Salaamaaleykum mbokku réew mi, yéen a ko doon laaj. Sëtub Gille bi ñëw na ak lu bees tàkk, mooy Gille ñëw na. Xale baa ngi nii, ndaanaan bi, xale bu mën a way, doon ndaanaan Tapha Leye. Mbokk yi, single bi dañ ko yàgg xaar, réew mi yàgg na koo xaar de, waaye ñëw na. Gille indil na leen ko. Single bi nag disponible na tey, mbokk yi, à partir de 21h sur YouTube, incha Allah. Surtout Gille bi mu wayal leen mu neex. Ndaanaan la, daa mën a way. Boo ko tegalee baat ak sabar day way, nga woo ko ci traditionnel mu way. Xale baa ngi nii, kii moo saf réew mi, kii mooy xale bi nga xamante ni moo dëkk Pikine ginnaaw raay, yëngal gem bi. Tapha Leye ngi noonu. Abdou Aziz Ndiaye, xale bi ñëw mooy kan?
Ah, ki ñëw mooy Gille. Gille ñëw na, waykat bi ñëw na. Bu nu déglee morceau bi dinañ déglu ndeysaan, waaye nab yi ci nekk, boo dégloo morceau bi xam ne xale bi géwal la. Gille ñëw na. Ah, ci kanam tuuti nag, yéen rek yéen a koy am ak sëtub Gille bi. Ñoo ngi ginnaaw raay, waaye boo gisee ñi taxaw xam ne ñooy ginnaaw raay, waaye ñooy Pikine, waaye ñooy international bi. Xale bi daa way, moo tax géwal yi génn.
Moo tax géwal yi génn. Fadal Ñang, yaakaar naa ne dégg nga single bi de. Te bi nga ko déggee, xam naa ne yëngu nga, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
Li ma ci gën a sentir te ma gën cee doy waar mooy dama ciy dégg mbaar, mbëfër ak njolli. Xale bi su woyee dafa may indi Alaaji Baata Mbuub. Xale bi su woyee dafay indi Ëmb Sa Ëmb Sàmb. Xale bi su woyee da ngay xam ni ndaanaan yee ko ngemb. Li dal Balla Gaye ci laab moo ko dal ci ay way. Xale bi daa mbappat. Baay Balla, balaa nga xam ni setu Gille bi moo mën a way, nga teg sabar ak baat ci ngay xamee ku mën a way. Waaye tey ngeen dégg lu ngeen mës a dégg, ndax tey li di wàcc ci réew mi tey musul wàcc lu ni mel. Les stars de la musique sénégalaise, kan la? Tapha Leye, setub Gille bi. Bamba Thiam, la wax ci Gille?
Mais Bamba, yaakaar naa ni lu dagg lu ne morom ma lay fekki de.
Morom ma lay fekki, moo tax fekki na askan wi. Fekki ak lu képp koo xamante ni rek noppi gar mi nga yor. Moustapha, lii mu way ci Gille ñëw na, parce que dañ ko doon xaar ay weer, di ko xaar ay fan, di ko xaar ay bis. Tey ji mu des ay heure, heure yooyu ci foofu la ñu toll, ñëpp di ko xaar. Da tàppee li nga xamante ne nii moom mooy Tapha Leye. Boo tàppee Tapha Leye, ñu indil la Gille. Boo indee Gille, Gille ngi nii.
Koo koy Gille, sëtub Gille bi. Ma bàyyi la ak sénégalais yi, bàyyi la ak fans yi, bàyyi la ak soppe yi, bàyyi la ak ñi nga xamante ni bu ba léegi ñu ngi xaar sëtub Gille. Yaakaar naa ni morceau la boo xamante ni réew mi miin nañ ko de.
Waa, asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Pikine, salaamaaleykum ginnaaw raay gi nga xamante ni fi lañ dëkk. Ah, liñ doon xaar ci ay at, ay weer, naan Gille fu mu nekk, Gille fu mu nekk, Gille ñëw na. Ci kanam tuuti, à partir de 21 heures, maa ngi sàkku ñëpp ñu dem sama chaîne YouTube ñu déglu Gille. Ndax bu ñu dégloo dinañ dégg, te bu ñu déggee dañ xam ni Gille mi ngi ci ruxam doon liggéey.
Baay Balla, boobu saxaar bu jubee gaar day korne.
Tey su Day corné, moo tax ma ne Kan mooy Gille?
ñu xam kay kan mooy Gille. Ak lu Gille indi.
Xariyu ñaalu gi naa go daan jël. Sañeme maamu caam. Batal ku ma xoolee lay ci géeje sama maam, góora mooy sama maam. Góora moo juru Mamadou Diop, Mamadou Diop ay sama baay. Gileeg ndaxa Birama to koddu sa njeme maamu caam. Batal ku ma xoolee lay ci géej, Gille ñëw na, surtout Gille ñëw na, surtout Gille foo jëm yóbbaale ma.
Mais morceau Gille bi no foo ko inspiré?
Waaw, morceau Gille. Olof dani ku woy say maam doo juum. Damaa judd ci askanu ngéwél bu mag boo xamante ni Gille mooy suñu maam. Morceau bi bu jénnee tey di nga xam ni ci askan bu mag laa laal. Ndax boobu ba tey ñoom amuñu jàmm, ndax bi ñu déggee challenge bi rek dama leen a cuq rek. Waaye tey tey la, tey tey ku dégg di nga dégg.
Mais yaakaar naa ne répertoire bi bari na. Mais pourquoi nga choisir morceau Gille?
Waaw, répertoire bi bari na, waaye morceau Gille dafa am ay sentiments yoo xamante ni dama ko cee yëg. Ba pare mu bari ñoo xamante ni ñoom moom la ñu yëg. Am na morceau yu ma def yu bari, waaye tey morceau Gille moo ñor. Moo tax mu te lu ñor tàbbi.
Lan ngay wax sénégalais yi?
Ñu di leen tàllalaat loxo rek ñëpp, képp kuy sénégalais di ma seetaan, man Moustapha Leye, jëmm ju xeebu gi, surtout Gille bi, maa ngi lay tàllal loxo di la ñaanal bu morceau bi génnee, boo gisee vidéo bi rek nga ñaanal ma. Loolu laa ci sàkku.
Pourquoi denc bi yàggoon nga bàyyi ba tey nga génnee ko?
Waaw, denc bu yàggoon bi mooy togg rek, ndax nag togg bu ñorul rek du neex. Waaw, dañoo togg mbir yi ànd ceeg ay ndaanaan yoo xamante ni ku déglu morceau bi di nga xamante ni Gille liggéey na. Ndax
Waaw, c'est-à-dire li ma ci sentir rek mooy dama gis artistes yu bari seen talent bu ñëwee dañuy am ku ñuy roy. Moom bu ñëw jël indi tout su boppam. Ne man aw du ma numéro 2 kenn, numéro 1 wu bopp sama bopp laa. Tey inspiration bi ak fit boobu tey ak benn yi nu mu saturé, Tapha.
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla, ndax nag man yaakaaruma, ñaanuma Yàlla nekk numéro 2 wala numéro 3. Damay bëgg focus ci sama bopp ba Buñ nee diw rek ni diw, te Yàlla may nañu baat. Ma ne il lan moo tax mënuñoo créer suñu yëf yoo xamante ni nii tey Yàlla dogal na am nañu répertoire yoo xamante ni luñ ci laal mën nañ ko bañ a laalaat. Te loolu ak sant Yàlla la. Moo tax bëgguma nekk numéro 2 kenn. Dama gëm sama bopp, nekk ci suma ruq di liggéey, te incha Allah bu morceau bi génnee tey dañ xam ni Gille mi ngi liggéey.
Liggéey bi metti woon na, liggéey bi metti woon na.
Torop torop torop. Waaw, mais nag sant Yàlla. Waaw, liggéey bi metti na torop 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 torop. Ba foofu fu mu metti yam, ndax nag artiste bu ndaw dafa metti. Waaw, dañ doon bàyyi lépp. Waaw, bàyyi lépp di ci nekk dëkkuñu. Bàyyi soirée jar dafa damaa demoon ba benn instant soirée bi yëpp dama ko jël off ko, ndax xam ni musique am naa si cër.
Concentré wu ci.
Waaw, concentré wu ci. Chaque jour ñu ni ma: "Gille, doo tëgg? Gille, looy xaar? Gille, looy xaar?" Waaye incha Allahu rabbi, tey bu morceau bi génnee dañ xam ni Gille am na ci lu mu nekkoon.
Mais su may ñëwee, man damay ñëwaat ci jaar-jaar bi. Parce que ku xam Tapha Leye xam ni dafa jaar ci simbi yeeg mbapat yeeg, dafa def parcours. Booy dañu def parcours. Parcours bu doy waar la ñu def. Jaar-jaar bi metti woon na.
Torop, tout début est difficile. Jaar-jaar bu metti la ñu jaar. Woy naa simb, woy naa mbapat, woy naa tànn béer, woy naa ngénte, woy naa lépp. Waaye nag bi ma demee ba xam ni affaire yi nag Moustapha am na ci cër, damaa imposé dem ut groupe jéem a formé. Te boobu ba tey nag Yàlla suñu borom mi ngi may suturaal. Yàlla boole maag ñoo xamante ni nag dañ maa gëm, lu ma def neex na leen, dañ may sentir. Sentir bi.
Nu groupe bi tudd?
Groupe bi mooy mi ngi tudd Gille.
Ah bon?
Groupe Gille.
Mais pourquoi c'est lépp Gille?
Waaw, maam rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nag ku way sa bopp doo jum. Damaa bokk kër Gille, kon su ma jëlee sama groupe tuddee ko Gille, kon wàcc na.
Baye Balla, li ma sentir ci Tapha Leye mooy dama ko assisté soirée. Mu joué musicalement. Te li ma naan mënu noo way, mais ay noppi garmi lan yor. Ma assisté ko mu way musicalement boo xam ne tey fond bi mu woyee nit woof woy fa dafa xaw a jafe. Tapha Leye suy way damay sentir Ndongo Lo. Tapha Leye suy way damay sentir Assane Mboup. Tapha Leye suy way damay sentir sax même Thione Seck. Ah, Tapha Leye suy way damay sentir ay waykat yoo xam tey. Waaw, dafay këf fii këfaat fee. Nan nga def tey ba dajale loolu tey ji laajal, nan nga def ba dajale loolu?
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla, ndax nag man Yàlla dafa dogal sama ndijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay danaan ànd ak sama ndijaay nu tuddati ki woy taaru Sénégal.
Ah ndeysaan, Mbisaan Ngom.
Misaan Ngom, sama nijaay Misaan Ngom.
Ndeysaan, oh.
Sama yaay daan aw Faatu Géwal di ko tëggal bool. Ba pare ma bokk ci askan woo xamante ni bokk kër Moussa Ale Mbaye, samay maam ñooy woyal Seydi Hadj Malick.
Ah non, dàqawee ci.
Man tey Yàlla moo ma sédde fii may woy ci mbalax, waaye tey bu dëgg doon dëgg rek damay woy Seydi Hadj Malick ak yonent bi, ndax nag foofu laa bokk. Ba pare damay déglu mag ñi. Man damay déglu Kiné Lam, damay déglu Thione Seck, damay déglu Assane Mboup, damay déglu Ndiaga Mbaye, damay déglu mag, damay relever ñëpp. Yàlla dimbali na ma ba am naa traditionnel, am naa moderne. Te nag loolu moo am solo. Tey boo tegee xalam kese mën naa ci teg sama voix. Tey boo tegee kora kese mën naa ci woy. Tey boo tegee sabar kese mën naa ci woy. Loolu nag dañ ko jàngee bagage yi. Dañ ko jàngee bagage yi, ndax yéen suñu débuté yëpp fi la leen fekk. Noonu lañ jàngee woy te nag. Waaw, te nag lu waay doonu taalibeem doo doon sëriñam. Waaw, mbapat nañ ko.
D'accord, ñu gis ginnaaw raay saturé na, surtout banlieue bi. Pour nga gis fi jeune talent bu prouvé dafay xaw a jafe. Mais toujours yaa ngi am sa personnage, garder ko, gëm ni fii ñu yegg ci way war naa faa yeggu tey fu kaw sa njot tey. Gëm-gëm boobu na la def ba ñëw ci yow?
Waaw, loolu gëm-gëm la rek, ndax nag dama bàyyi métier yëpp. Ma bàyyi métier yëpp, aw ma beneen métier lu dul woy. Te man gëm naa ni man Moustapha bis dina ñëw dinaa téye musique bi.
Incha Allah.
Lu ma gëm la.
Am nga fit wi de.
Waaw, am naa fit wi te woy yi mi ngi fi.
Xam nañ loolu.
Li ma jéene nii tey, barke Seydi Aboubacar, li nekk ci bopp bi moo ëpp fuuf.
Parce que damaa déglu single bi man daanu. Baye Balla, damaa déglu single bi daanu. Ma ne man hors musical bi muy woyee ak kit oreille bi muy woyee yombul, parce que bu nee naa la kenn mënut wax ci ay way. Te way bu amul ndeysaan Baye Balla baaxul. Mais way wi dafa bari ndeysaan. Li ma leen jox daal mooy tey à partir de 21 heures ku dem ci seen YouTube di nga dégg loo mës a dégg. Ndax Gile mi ma gis tey, li tax mu ni Gile maam yee koy wayloo de.
Waaw, man nag bu ma tàngee moom jinne yi dañ may dey, ndax jinne Moussa Mboore mooy sama maam. Ba pare Gille di sama maam. Su may woy ba tàng beneen nit laay nekk. Loolu Yàlla suñu borom laa ciy sant, ndax nag nit mënul, man mënuma dara, waaye Yàlla def na loo xamante ni si sama jëmm xaw ma. Waaw, may sant nag suma mag, suma xarit muy Tiz iPhone.
Bu baax.
Yii yëpp tey bu amee ginnaaw Yàlla moom la ak Saliou Guèye.
Chéri Tima.
Bu baax.
Waaw, ak Abdou Aziz Ndiaye boobu ba tey bi morceau bi jénne ba tey amuñu jàmm.
Leeral Abdou Aziz Ndiaye géwél bu Borom 2STV.
Waaw, Abdou Aziz Ndiaye géwél bu silwise. May sant ñëpp, di sant suma xarit Bouba Sangor teer bu mag bi. Di sant ñëpp, su ma limee damay juum, ndax nag benn lam du yëngu, man kese mënuma dara.
Te Tiis tey bu ñu xataloon rek ñu xat, waaye billaahi wallaahi bi morceau bi jénnee ba tey amul jàmm. Maa ngi moom nag li ñu liyee mooy Seydi Aboubacar, ndax nag moom day boole ay nitam. Seydi Aboubacar day boole ay nitam. Te nag defal nga ma loo xamante ni bis yi jeexul. Kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Maa ngi kontaan ci ñëpp nag. Di kontaan ci suma nijaay Medoune. Medoune Diouf, taalibe Serigne Saliou mu baax mi. Di kontaan ci Pikine Info. Di bokk di kontaan ci waa Bantamba. Ndax nag affaire yi, Medoune moom suñu nijaay la, waaye suñu xarit la. Moom Yàlla dafa dogal daf maa sopp. Dafa def benn geste boo xamante ni dama ko ci jàpp. Medoune day ngénte, ma dem ci ngénte li, dem ci tudd mi. Li nit ñi bari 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 yëpp jaxasoowul. Dama jékki-jékki mu ne: "Ana Moustapha, ana Tafa Lay?"
Noonu la mel.
Ma foog ni Medoune lu ne la may doyee, mu ñëw yëg ñëpp xaalis bu bari jox ma ko.
Comme la loolu lay def.
Te noonu mu def jabar, waa kër jabaram noonu lañ ma bëggee. Jami Gueye noonu la ma fonkee. Ndey si la Gueye amul ci man sago, day woo Medoune mii naan ko Tapha Leye teg ko loxo ndax talent la. Waaw, mu bàyyi yitteem yëpp. Tey ku ne xam na ni làmb la jógee, mënoon na dem këram noppalu, mais boobu ba tey mi ngi ciy jàpp. Demba Jaaga suma rakk bi affaire yi tàmbalee ba tey nelawul, lekkul, mi ngi xool nan lay def pour affaire yi mu réussite.
Gagneur la.
Moo waali suma rakk bi affaire yi taxawee ba tey mi ngi ciy def ay effort yoo xamante ni kon xamul.
Borom cant gi.
Waaw, borom cant gi, incha Allahu rabbi. Te bu cant gi ñëwee di nga xam ne lu waay leb la woon neex.
Waaye dama bëgg insisté ci Tiis iPhone, parce que dafay kenn ko xam ne c'est un monument biir ginnaaw raay. Waaye monument la ci banlieue bi. iPhone bu baax moo koy jaay. Jaay ko avec garantie. Te nag jëf lu bari wax tuuti. Kan mooy Tiis? Dama bëgg insisté ci Tiis.
Waa kii Tiis mooy taalibe Seydi Aboubacar bi.
Sidi Fagay Demba mi ci
Sidi Fagay Demba mi ci jawaar. Maa ngi moom lu ñu lié, lu ñu boole. Tiis maa ngi moom bi ñuy xamante di fasante coloré boobu yu bari xewul. Barke Seydi Aboubacar. Te ni mu mel rek noonu la musa mel. Tiis musuma am bis mu tànqam lu ma. Te ni mu ma jàppee la jàppee artistes yi yëpp. Kër fii këru ñëpp la. Muy man, muy baaba, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ku fi ñëw, Tiis dina la dalal, dina wax ak yow ci xelam mu sell.
Jikkoom la.
Moom ba pare te iPhone bu baax ku ko bëgg ci Pikine ak foo mënti nekk, dawal centre commercial bi ci Tiis iPhone.
Waaw, kooku nag il est parti de rien pour devenir ce qu'il est aujourd'hui. Dafa am jaar-jaar. Bi muy taxaw fii di xëy Colobane, booba oto jafe na de, da ngay buuxante, tàncante ba sonn doog a egg Colobane. Waa di jaayante, affaire yi di dëgër muy mitti, mu ne ci rek. Tey moom moo ko jural lii. Loolu daf lay wan ni dans la vie il faut jamais se décourager. Loo nekk lu ne na nga ko gëm. Boo ko gëmee rek suñu borom mën na la cee dimbali. Chéri Tima, mbokkum ndeyu Saliou Gueye, Saliou App, borom marché Alizé, sama rakk ji moom it kenn du moom. Seen bu fay yaayam ndeysaan. Mais gile tey moom loo lu mën a xew, jàppal ni tey bég nañu.
Business international automobile.
Business international automobile, kooku mooy Saliou Apple. Mais ak lu mën a xew, Medoune Diouf, tey dañoo am mbégte moo xamante ni mbégte mu rëy la, mbégte moo xam ni am na tàmbali waaye amul yemuwaay, ndax kii xewle ak ki woote day suñu rakk, am personnalité, bari valeur, mën a way lool te bàkkuwul, ndamuwul, ci rukkam la nekk di liggéey. Lii day wane ni ndaw loo mën a nekk ak lu mu mën a doon, na nga ko gëm. Boo ko gëmee rek suñu borom mën na la cee defal tawfiix. Lii nag ñu ngi la ciy ñaanal réussite totale. Yàlla na doon sa yokkute, Yàlla na doon sa ndam te muy sa njiglaay ci barke Seydina Muhammad. Bég nañu lool tey. Abdou Aziz Ndiaye ba jawlu Pikine, gillee ngi noonu.
Xam nga gillee ngi noonu, gillee ñëw na, Abdou Aziz Géwél bu Sulusé ñëw na, Sénégal ñëw na. Suma rak, suma xarit, dañ lay ñaanal jàmm mu jig la. Tey bu nu gisee Bouba Sangol di téer bu mag tey taxaw engagé wu lu bari ci moom ngir bëgg cee jàpp. Ñu gis bu nit ñi bari woon te gisuñu deretam dañuy tiit, waaye ñu ngi gis ay rakkam, gis famem, gis ñëpp ñu taxaw, te loolu dafa am solo. Nit ki lu mu mën a def lu ne na fexe ba fonk ay mbokkam. Te it bu dee benn nit dafa am benn waa joo xam ne dafa dem ci dëkk bëgg leen a dimbali, saa yu dugalee baag ci biir teen bi am loo xam ne daf koy yàq, mu jékki-jékki ne leen mën naa génn, mën naa koo génne, waaye bu dee sama benn samay mbokk sax nañ fexe mu teew. Ñu ne déeta waay, mun leen boo leen ko deful du ma ko def. Ñu dem jëli mbokkam mu dugg ci teen bi, ndakate golo gu mag mooy def baag bu dugg mu téye ko. Waaw, bi mu bootee golo gi di génn, bi mu ne yunnu golo gi, waa dëkk bépp daw. Mbokk may mbokk ma téye ci buum ga, téye ci buum ga, téye ci buum ga. Bi ma tourné gis ay famem, sama xel dafa dal. Nit la, nit day bëgg mbokkam. Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Single bii nag fi mu nii dañ ko doon wax di dagg xale yi di challenge, waaye fi mu nii génn na. Clip bee ci des léegi, bientôt dinañ ko gis. Ñoo ngi ziar bu baax tonton Madoune, di ziar ñi nga xam ne ñëw nañ fi ñëpp, di ñaanal bu baax Tafa. Lii mu dugg Yàlla na ko ci suñu borom defal jàmm. Bu ñu gisee xale yi taxaw, landing taxaw, Serigne Saliou borom business international automobile. Tiis bu may wax ci moom Damay dem ba ci yàgg ma ne Yàlla bu ma ko catu ngir rek yéene bu ma am ci moom, muy sama rek di tiis ay pël borom oto yu baax yi. Di wax ni Tafa, fi mu ne nii nag dugg nga foo xam ne nag cour de grand la. Nga àndanteeg nag sa mag, sa xarit muy Baba Mbeng, mu jàpp ci lu bari ci carrière bi. Nga ànd ceeg Tafa lay sa xarit, sa frère, mu jàpp ci lu bari. Ànd ceeg Matar Jibi Gueye, ñëpp sa ñëpp, Matar Fall, ñëpp say xarit lañ. Waaye nag Gille mi moo ñëw samp ndëndëm ne day bëre, sëgg bëre, bañ bëre. Kon way waa ngi noonu.
Saliou Gueye. May gërëmaat Saliou Gueye.
Bu baax, ku bari ay valeur.
Ma séré sa jeey Fatim Penda maa ñaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njoogu damel de ca law damel Samba Yàlla fal Seynabou Faye mooy sa yaay. Moom daf maa bëgg ba maa ngi moom dañoo rusante. Saliou du ma sax xool jàkk nii.
Mbokkum ndeyum coo.
Waaw, mbokkum ndeyum coo. Maa ngi lay ñaanal borom business automobile. Yàlla na Yàlla yombal la lépp ci daraja yonent bi. Taalibe Serigne Touba bi. May kontaan ak ñëw.
Waaye balaa kilifa ba la damaa bëgg mu wax ci projet yi.
Waaw.
Parce que ginnaaw single bi teg nay projet.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci événement tabaski. Après tabaski bi dañuy somb clip bi, mais projet yi lan la? Parce que ñëpp a ngi xaar nag Tapha Leye nag génn nag sur le plan international, dañu mën koo xam.
Waaw, ñi ngi teg ay projet yu bare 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 bare.
Contrat yi.
Waaw, teg nañ ay projet yoo xamante ni bu ñu jugee ci tabaski rek, incha Allah war nañ jàpp bis bu mag boo xamante ni day ànd ak lancement bi ak clip bi. Bu ñu jugee ci yooyu, ñi ngi ci am ay projet yoo xamante ni nañ def pat rek.
Mën nañ ci xaar caravane boo xam da ngay def partout ci banlieue bi.
Caravane bu mag.
Bu single bi génn.
Loolu bëgg nañ ko.
Mënul ñàkk.
Caravane bu mag.
Def caravane boo xam ne dañuy jël micro yi dugg ci biir ci kaw oto bi.
Bu mag bu mag a mag.
Loolu bëgg nañ ko.
Loolu mi ngi seen loxo.
Du yem Pikine kese.
Waaw.
Jàmm gën Sicap Mbao. Caaroy Azur. Ay fan su kii rek ñoo fa nekk. Gille Family. Ñu ngi fépp partout fii ci biir réew mi.
Léegi Tafa, barki Demba Ndiaye. Defe naa fi nga mujjee woy ci tànn biir bu Prince bi la. Waaw. Ñu gisoon fa ku ci mel ni Marème Naar bi muy way. Bi ngay way mu nga doon fecc. Tey ji yoon jàpp ko. Tey ji ban message ngay?
Waaw, Marème Naar ñi ngi ci ñi.
Laa ilaaha illallah. Waaw, loolu dinañ ci dugg ci après tuuti, dama bëgg dafa am fa
Waaw, maay loolu xel day fattu. Waaye Marème Naar suñu rakk la, suñu doom la, suñu jarbaat la. Yoon teg na ay daan ci kawam, waaye xale la te xamul dara. Marème boo gisee fëlëf fëlëf fëlëfam da ngay foog ni mag la te xale bu ndaw la. Ñu ngi ñaan nag autorités yi nga xamante ni ñoo nekk biir Pikine ñu jénn taxawu suñu rakk jooju, ndax Marème Naar ñun suñu deret la te xam nañ ko bu baax, nekkul ci lu bon, du def lu bon te xale bu baax la. Day neexal làmb, neexal moo ko dugal ci loolu noonu. Ñi ngi jégaluwaat justice bu baax, ñi ngi ñaan nag Pikine autorités yi fi nekk ñu jénn taxawu suñu rakk jooju.
Non, loolu occasion la sax, ma occasion la ma wax ci tuuti, parce que kooku, comme ni nga ko waxee Tafa, sunu rakk la, xale la te jigéen la, te ku ne xam na ni ñun jigéen nu jur. Ku ne xam na ni ku ci nekk ci ñun am nga doom bu jigéen. Waaw, te jigéen dañ ko war a protéger. Jigéen bu nekkee ci tolof tolof dañ ko war a ñaanal Yàlla. Waaw, mu nekk xale boo xamante ni bu nu waxee rek suñu digganteeg suñu aqulaay taala, xale bu bari kersa la. Buy wax ak yow sax du la xool, buy wax ak yow du la fixé, day sëgg. Innocent la, innocente la, xamul lu bari. Waaw, dafa fekk ne nag, waaw, dafa fekk ne nag, waa ndog ndog day am ak lu mënta am. Gis nga lii ak dundu doomu aadama ñoo ànd. Kenn moomul boppam de, Yàlla mooy borom jaam ñi. Waaye damaa bëgg bu ëllëgee nit bu ko dara dalee muy lu ñaaw te muy sa mbokkub jullit, boo ko xamaloon lu ñaaw sax na nga ko téye, na nga ko garder, te muy sa mbokk, rawatina muy sa mbokkub jullit, na nga na boo ko mënta seedeel lu rafet nga maanu ci. Waaw, mais nañ ko seedeel lu rafet. Xale bu baax la, fii la ñu dëkk ak moom, mosuñu ko xamee lu ñaaw. Waaw, mosuñu ko gis mu def lu ñaaw. Man pour la première fois ma dégg lii ci moom. Ah waaw, te lii nag jombul kenn.
Balla.
Waaw.
Waaye Balla, bu doon lëgët bu romb nu wax lëgët ba fa mu jóge, coow li dina bari de. Fas wi tukkee la gën a xam dëkk bu bari ngooñ. Xanaa xamoon ne du lëgët bu ne la ñuy kii. Xale bi xamul dara, cat la rek, nanu ko jéggal. Démb dama cee wax ak moo waali, ndeysaan mu jooy. Ma xam ne moo waali lii muy wax bu sañoon ginnaaw raay am jàmm. Ma wax ceeg caat, xale yi jooy. Démb dama toog ak Demba Jama xool ba ci yàgg, ma ne Demba, ah Demba lan la? Mu ni ma Abdou Aziz, man xaw ma lii lan la. Xam nga lii dafa metti. Nanu bàyyi xale bi mu ñibbi, innocent la. Bu doon lëgët boo am ñu nettali ko, nettali dina bari.
Ci Prince am. Keroog man Alaj Medoune Bamba Thiam Prince. Ndax danaan ñu bari danaan mbër amul coloré. Waaye ñu gis Prince keroog bi nattu bi dalee ci kaw Marème Naar, da ko ànd ak moom ak kapi ak gars yi départ ba mu jeex. Ba keroog bi yëpp verdict bi wàcc bi ni xamal ni day koy place sur mandat dépôt, ñun jot nañ ko. Waaye Prince loolu rek la ñuy doy, ànd noonu la. Ki lay jëriñ bu nekkee ci jafe-jafe nga taxaw ko. Def nga li la war. Ñu ngi ñaan nag justice.
Mu woyofal ko rek te xam ni Marème sunu Marème la. Marème nit ku baax la, bokk fu baax nag. Ginnaaw raay gii kenn mën tawaat di duggoo seen kër naan fa supp. Kenn ku ne dégg na kër booba Fall. Cat mën ta weesu nag, ndog ndog mën ta weesu. Ah, Marème dañ koo yar muy xale bu baax nag. Ah, nan ko ñaanal Yàlla génne ko. Waaye Prince, def nga li la war. Tafa, ma bàyyi la parce que te mu toppee bu nanoo xaabaabal te xam naa li ñu war a wax bari na. Nga yàggoon ci projet yi, nga yàggoon ci caravane bi, te kenn ku ne xam ne nag son bi ah dafay lu am solo loo xam ne bëgg nañ mu tas Pikine. Caravane bi bokk na ci li ko war a mën a jaay. Nga wax la autorité nag ñu jàppale la ci, parce que caravane foo koy def, caravane budget koy def, te xam naa ne buy génn foofu ñu jël ci minicar yi, jël ci li nga xam ne mooy pose mbaar, def dew l'essence, ànd ak Abdou def caravane bi. Da nga wax la autorité yi.
Waaw, autorité yi laay profité di wax si ñoom, ku ci mel ni suñu maire Ablaye Diop.
Baax.
Waaw, ku baax, suñu ndijaay, suñu papa, suñu xarit, suñu lépp. Waaw, maa ngi ci li woo bu baax ci morceau bi, di la ci woo ci caravane bi. Di ci woo Papa Diagne. Di ci woo Lamine Mbaye sama ndijaay. Di ci woo ku mel ni Waly Ndiaye, monsieur le maire. Ma ci woo Isaaxa Diop. Waaw, docteur, professeur, maa ngi la ci woo Papa Ndiaye, Papa Aliou Ndiaye, maa ngi lay woo ci morceau bi bu baax a baax a baax a baax. Instant bi soxla naa leen lool, ndax nag sonn naa ci financement, financé naa bay bëgg a dee.
Dama ne nañ ci woo Ndate Jong mii.
Maa ngi ci woo Ndate Jonn.
Ndate Jong.
Ndate Jong.
Mbaa Jong buur séréer.
Mbaa Jong buur séeréer.
Téer bu mag bi fii ci biir ginnaaw raay.
Maa ngi ko ci woo bu baax
Nit ku baax, ku gore, ku ñàkk ki ñaan, ku am jom. Jigéen la waaye jàmbaar la.
Dañuy wax pare gunu.
Si.
Jibi ngay dugg si.
Waa Jibi.
Si, ma ci woo monsieur le maire Isaaxa Diop, di ci woo Ablaye Timbo.
Le premier magistrat.
Waaw, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Le régulateur du
Di ci woo suma jigéen, suma xarit, muy Ndey Awa, taalibe Seydi Aboubacar bi, Eva Solution. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Maa ngi ciy woo ku mel ni Ndey Xadi Samake, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax. Di ci woo Jami Gueye, di ci woo Ndey Xadi Samake bu baax a baax, naaru Fass bëggee. Maa ngi ci woo Jami Gueye, séeri Medoune Diouf. Medoune Diouf. Medoune Diouf, morceau bi sa loxo laa ko teg. Bëgg naa àdduna ñëpp dégg ko. Te maa ngi la ciy woo bu baax a baax a baax. Borom impro, nit ku baax ki, taalibe Serigne Saliou, baayu maam Naar. Maa ngi la ciy woo bu baax a baax, Medoune Diouf. Di ci woo Ndey Sila Gueye, maa ngi ko ciy woo mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Maa ngi ci woo toute la famille, képp kuy sëtu Gille, képp kuy sëtu Gille di ma dégg, maa ngi lay woo ci morceau bi nga ñëw taxaw ma, ndax bu ñu tabaskee rek net dañuy tourner clip bi. Maa ngi ciy woo képp kuy sëtu Gille, ku ndax seefu Malick Dior di sa maam, maa ngi la ciy woo.
Bu ngeen ñëwul jinne ñëw de. Ndax sëtu jinne la.
Waaw, bu ngeen ñëwul jinne yi dañuy ñëw nag. Waaw, maa ngi ciy woowaat tis iPhone, tis iPël. Yow Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay bàyyi ak Sidi Fagay Demba mi ci jawaar Buba Sangoor, tailleur bi nga xamante ni léeg-léeg mu daal di may mboros.
Du sàcc piis, du tàggal ñëw.
Waaw, mais day mboros taate.
Ana Saliou.
Waaw, maa ngi ciy woo Alima Ndione nag. Alima Ndione, boo déggee woy wi, woy wi sa yëf la. Xam naa bis boo ko déggee dinañ déggoo. Fa Vivi, maa ngi la ciy siyaar, di la ci woo bu baax, jigéenu Baye Balla Mbuub, jigéenu Fadal Ñeng. Fa Vivi, ñu ngi lay woo bu baax a baax, suñu jigéen bi. Waaw nag, bi ñuy wax léegi Jibi Gueye dafa ñëw, dama bëgg ngeen dugal ko.
Waa Jibi, da ngaa dugg see foo xam ne tey jii daa fekk ñu lay jëw, waaye jëw bu rafet. Mooy que ni lépp lu doomu Pikine sumb, rawatina banlieue, rawatina particulièrement ginnaaw raay, yaa ciy njëkk, yaa ciy mujj. Nga dégg li Gile génne, ngay géwal nag am dégg, macha Allah. Nan nga sentir day li Gile génne?
Waaw, kontaan, kontaan bu baax a baax a baax a baax, parce que barki démb rek bi ma envoyé teaser bi, maa ngi ko koy wax, maa ngi naan ko lii ñii da ngeen cee yéex. Parce que nag nit boo nekkee ci dara di ci yëngu, da ngay fexe chaque jour rek ngay am tànk kanam. Comprendre nga? Te moom mi ngi ci yoon bi, Matar Fall mi ngi ci yoon bi, keneen ak keneen ak keneen. Comprendre nga? Dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax. Moom suñu raq la, suñu lépp la, ndax ñun ñoo jàngandoo. Li may wax leer na Aziz.
Moo fekkee lépp.
Baaba doon way, moom muy aw ak Matar Fall. Mbooy jabaa di tëgg, ñun ñu koy dar.
Ngay mbalax.
Serigne Touba ñu mbalax tungu ne.
Xam nga li garaaw, c'est-à-dire li garaaw ci yéen mooy danoo ki fekkee bojj bi moo xam ne dugub ji toll.
Noonu la demee nag, noonu la demee.
Te danoo fekkee bojj bi. Li ngay wax lépp dañ koo fekkee.
Serigne En tout cas ñu ngi koy ñaanal ci barki Serigne Babacar Sy mi mu gëm.
Te dara ñaawul boobu léegi.
Son bi Yàlla na wër àdduna.
Amiin.
Parce que nag tey ndamam sunu ndam la.
Loolu am na.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu yeewoo. Léegi laa yeewu rek. Ndax di gële de woowoon na ma, wax ma affaire bi, xaaral ma daw ñëw. Ma jaar ci kër ga, fekk mbooy tamit génn, woo naa baaba, baaba tamit ne dafa génn. Mais bu ma teewee, teewal naa ñëpp.
Mais yow bi nga dégloo morceau bi ak ni ma xamee yow ci talent, macha Allah, lan nga yëg?
Waaw, contentement, parce que doomu géwél la.
Ndeysaan.
Surtout gileeg ndax Birama Koddu Sanjeme Mamour Thiam. Kii boo doona war a ut yar ñaf ko.
Ah bon?
Ndax nag lu juddoo cim tàgg Bu naawul jaaxali bokkam. En tout cas neex na lool, barki maam Serap Fall Lamp. Ñun dañ cee am contentement bu baax a baax a baax a baax.
Nga wax lan fans yi nga xam ne tey ci kanam tuuti dina génn, nga wax lan?
Waaw, di wax fans yi ne ñëpp daw abonné ci compte YouTube bi. Surtout loolu.
Surtout loolu nag.
Dooleel ko, partager affaire yi ba pare jàpp ci, parce que nag jàmbaar amul, ku nu jàppale rek am. Comprendre nga? Ñun nag jooyunu dara.
Déedéet.
Boo geesoo gi yem ci Tidiane iPhone rek, dootoo jooy dara. Nga geesu yem ci sunu papa Aziz, dootoo jooy dara. Comprendre nga? Kon na ci gars yi jàpp, teg ci loxo. Gile yaa xam li lépp li nga bëgg ci morceau bi, Yàlla na nekk sa ouverture ba nga xam ne ni day wër àdduna ci barke Serigne Babacar Sy, ndax borom xol bu rafet nga. Te tey ñun lu nu bokk mënuñu koo séddoo. Muy ginnaaw raay, ñoo bokk fi ni yeewoo, ñoo bokk lépp, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Barke maam Serap Fall.
Ci bi da ngaa ñàkk ñaan.
Waaw, mais noonu la, àdduna amul solo.
Yaa baax.
Àdduna amul solo.
Yàlla na nga Nit ku baax.
Serigne Diouf, maa ngi lay nuyu. Nit ku baax, macha Allah. Moom tamit sama événement bi ma mujjee def, da cee joué rôle bu am solo.
Dafa baax.
Jox Jami Gueye xaalis bu bari. Jami indil ma ko, barke borom Tuubaa ak yeneen ak yeneen ak Ma barke maam Serap Fall, yow amal jàmm rek, jaajëf.
Si nay maamam. Demba, liggéey bi jafe woon na, mais nan ngeen def ba réussir ko, macha Allah, ba bi liggéey bi génnee Sénégalais yëpp di ko cons bëgg ko, nan ngeen def ba réussir loolu face caméra?
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di remercier waa Pikine, rawatina ginnaaw raay bi ñu dëkk. Waaw, ku ne Waaw.
Face caméra, jàkkaarloo gars yi fi nii. Liggéey bi yëpp yow la.
Ku ne xam na ni single dafa metti, rawatina nga nekk artiste bu ndaw, jàppale bu du demee noonu. Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Liggéey bi metti woon na trop, mais lii lañ bëggoon. Waaw, lii lañ bëggoon.
Nga wax lan fans yi, ndax xam naa ci kanam tuuti rek yëf yi dina tàbbi ci YouTube bi pour ñu daw abonné compte bi, bosqué ko mu mën a yéeg, waaye ñu jàppale ko nag.
Waaw, di leen wax ci kanam tuuti rek, à partir de 21 heures ngeen daw gaaw, dina daw si seenu Gile, muy Tafa Lay, ñu gën ko xam ci Gile. Kon nag daw leen gaaw ngeen abonné, yokk ko, booster ko, jàppale ko, parce que amul lu dul abonnement yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo koy booster di ko aimé. Ci kanam tuuti, à partir de 21 heures, daw leen gaaw seenu YouTube Tafa Lay, ñu gën ko xam ci Gile, ngeen daw gaaw abonné.
Ndax nag Gile ñëw na. Gile ñëw na la waay.
Gile ñëw na.
Gile ñëw na. Waaw, maa la wax lii.
Gile ñëw na. Moustapha Lay, tey nga war a wax
tey. Baax rek, sama staff yépp, di gërëm suma xarit yi nga xamante ni booba tey amuñu jàmm. Ku ci mel ni Youssou Ndiaye, Yàlla Kumba Fall Ndiaye gawlo bi ci gàddaay Séri Fama Galas Ndiaye, boobu ba tey amul jàmm, borom États-Unis. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci moom, ndax nag moom maay moom mooy man, sama jumeau la. Maa ngi kontaan ci gars yi yëpp, ku ci mel ni Pape Moussa Diop, Biram Mbaye, Aya Gueye, ah Saliou Diop, su ma limee juum, Fatou Cha, Mayram Mbodj, staff bi yëpp, tout le staff, su ma limee damay juum. Di kontaan ci sama rakk ji nga xamante ni nag mooy sama caatu yaay, waaye moom ku ma laal laal ko. Boobu ba tey moom it amul jàmm, mi ngi xool nu mu naayesee rek mu def ko, boolewul dara ak ay wax. Jaa jëfati, kontaan naa ci ñëpp. Ci kanam tuuti na ñëpp daw ci seen YouTube bi, abonné te partagé te jàpp ci affaire yi, ndax ñun yéen rek lañu yaakaar, amuñu lu dul yéen, jàpp leen ci.
Bul dem, soo bi la ñuy tàggatoo, ñaari baat balaa ñoo tëj caat. Nan ngeen def ba réussir lu mel nii?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo gars yi, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di wax ni affaire yi moom, xam nga, xaw na metti daal. Waaw, ndax Pikine fii nii boo xoolee dafa saturé trop. Waaw, day metti trop. Waaw, billaay, te sa waay moom jàmbaar la te bañkat la, mais Yàlla baax na.
Nga wax lan fan si, parce que ñu gàddoo abonné ci compte bi, parce que ko mu yéeg, parce que loolu la soxla aussi.
Waaw, loolu lañ gën a soxla de, gars yi daw ci compte bi, xam nga, jéem a yokk affaire yi mu gën a kii si compte YouTube bi. Gars yi pour daw fii ak, waaw, 21 heures rek, gars yi dem ci compte YouTube bi, jéem a abonné, affaire yi gën a basculer, jóg, ñu jàpp si bu baax a baax.
Jërëjëf, am nañu mbégte. Lii lañ leen jël si loon tey fii ci centre commercial bi dend ak Tidiane iPhone. Abdou Aziz, kaay, yaa ubbi woon, yaay tëj. Kaay suma xarit bon Abdou Aziz TV, kaay, c'est un monument, kaay rek, cër la Yàlla la ko defal. Bu leen dem nag, ànd leen, ñu xaar leen tuuti, ñu Abdou Aziz tàggoo, ñu koos morceau.
Jërëjëf Jibi, kaay tàggatoo bu dul jeex. Bamba kaay, caat kaay taxaw suñu wet, suñu rak moo waali kaay.
Tidiane kaay fon kaay.
Tidiane, Tidiane, ngir Yàlla, Tidiane kaay. Tidiane kaay ngir jëmmi së Tidiane kaay. Waa Tidiane kaay, fekke cët la. Saliou Gueye kaay leen, ndax yéen bi ngeen da ngeen a mën a def ci suuf te doo leen wax. Bouba Sangol kaay leen, kaay leen. Momo kaay leen. Jërëjëf mbokk yi, li leen doon xaar. Pikine yàgg na ci ndam. Bu dee ci bëre bi, Pikine a ngi def ndam, waaye bu dee ci way yi, Pikine a ngi dem dem. Jaaja jaaja Fall Masamba nee na Fall ko di jëng mu fànn mbe su masaana way li tax xale yi di ko topp ak Ibra Ñaa muy Yves Ñaa, lii a taxoon. Waaye bu Baaba masaana way, lii moo taxoon. Bu Cheikh Diagne masaana way, abu ci bolo, lii moo taxoon. Pikine yàgg ci ay ndaanaan, ay ndaanaan yàgg fi, ay tambour major yàgg fi. Waaye bu nu waxee social, bu nu tuddee Fadel rek, tudd nañ ñëpp. Bamba Fi mu nii kii dimbali nit mu wér léegi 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 ci jafe-jafe bu mën a nekk. Ah, ki ziyaare ji woon Seydina Mohamed la. Moo tax nit ku ne yéenal sa morom jàmm. Lii ne lii nag mooy Pikine. Noo ngi am yaakaar ci yow. Noonu la yónni yàkkamti la. Dugal nga sa bopp nag. Yaa génne morceau boo xam ne àdduna nga koy dégg, da nga cee war a teg lu àdduna déggaat.
Laa ilaaha illallah.
Bonne nuit.
Bonne nuit. Aca ñu bokk koos yi nga xam ne moom mooy Gile ñëw na, pileel ma ko. Pile loolu, pile bag.
Ñu ngeen doon xaar ñëw na, Gile.
Yokkal ma ko.
Gile ñëw na.
Yokkal ma loolu.
Gile ñëw na. Gile ñëw na. Xole layti géej ma doonu samay maam. Gile ñëw na. Ngi naan Gile.
Baal leen ko.
Xale yi naan Gile. Gile ñëw na. Dima jege waay.
Yéen ñaar la de, yéen ñaar rek la de.
Jibi
Loolu daal yéen ñaar def leen leen sax.
Gile sa jànnu wàcc na, yaa woy say maam, woy ci Samba Jaara mu lay bégal. Xale yi di bégal, Gile ñëw na. Gile ñëw na. Gile ñëw na. Gile ñëw na. Sama baay man kooku góoraay baayam góora daaw faagay daaw faagay Gile Alima Njoon séeréer bi dafa jongo ma. Ñu seete ya bësa galaari mu sañsel la. Mu fi ko naan ko sañse nga wàññiwul dara. Soxor ki ñaan complexe dafa war a jeex. Nani mu de seri bil ndooy sina balli. Ah naa dey surtout Gile mooy way. Ju géwal ku ko jox bopp nag def nga li la war. Ah Gile surtout Gile la. Fatou Mbay Tuuba mooy sa yaay, surtout Gile la. Sen ma guma njaay. Gile na xaaj bi rama tokor di sa ñeme maamu caam ñooy say maam. Dama sangu rek waaye nelaw ma. Maam wuy maamu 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 ni ma Gile jugal. Dama sangu rek yaay booy waaye nelawuma. Sama maam yee ma ni ma Gile jugal jugal wayal ma way. Kër yaay am nga kër yaay ma way. Yaay sa doom ji yaa ko jaay. Maa liggéey sa baay kuli debbo kuli debbo debbo mbaay yaay. Kon soo ma bëggee de ma jege waay. Gile Babel Babel sama doom la, soxna ma way sa yaay. Kon xale bi feccal ma lii. Ah Gile.